Fii ci Afrique wala sax fii ci Sénégal, li ëpp ci sunu population bi ñu ngi dëkk ci village yi, maanaam nekkuñ ci dëkku taax yi. Alors imagineel nga nekk foofu, yor fa sa njaboot, ñu màgg, jàng, génn dem ci dëkku taax yi wala sax ci réewu taax yi, am fa liggéey, di fa suturlu, di am seeni koom, bëgg la ko yónnee pour jàppale ay waajuram. Bu yàgg loolu nag nekkoon na mbir mu jafe, parce que ay mandat nga doon envoyé, mu def ay jours pour yegg si ci say waajur, wala sax mu nekk ay code yoo xamante ni code yu bari la, yoo xam ne da ngay wër di xool foo ko dem pour retirer sa xaalis. Donc loolu yëpp nekkoon na ay jafe-jafe yoo xamante ni nit ñi ñu ngi doon ko rencontrer. Imaginez aussi borom kër gi nga xamante ni mu ngi yeewu, jógee këram, dem dugg ci dëkk bi di ut dépense, di liggéey, di daan dooleem, dem fu sori nag, ba pare am tuuti war ko yónnee njabootam pour ñu dépense. Donc jëlaat oto demaat ba fi nga xamante ni foofu nga jógee woon, tu vois, nekk na loo xamante ni lu métti la. Alors problème yooyu nag ak yeneen yu bëri yoo xamante ni nit ñi ñu ngi doon ko jànkoonteel, nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni tey xarala yu bees ñu ngi ci indi ay saafara. Alors loolu nag moo tax tey ñu dalal benn entreprise boo xamante ni ay jéego yu mag lay def ci loolu. Maanaam fexe ba population bi ak seen xaalis ñu mun a ko yónnee fu mu leen neexee ak ku leen neex. Donc yombal yónnee ak jot xaalis bi. Donc entreprise boobu nag ñu dalal tey mooy waa Wave. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci lan mooy mobile money, naka lañ def ba dugg biir Sénégal, naka lañ def ba tey ñu nekk référence ci wàllum yónnee ak jot xaalis fii ci Sénégal. Donc pour waxtaan ak ñoom nag tey dañ ci dalal ki nga xamante ni moom moo nekk Serigne Sa Falilou Mbacké Cissé, nga xamante ni moom moo jiite lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllum public relation publique bu Wave. Alors Serigne, ziar nañ la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech.
Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan lool ci teew fii tey ngir ñu mën a waxtaanee li nga présenté léegi, muy jumtukaay xarala yu bees yi. Waaye rawatina si service financier numérique. Waaye am mbégte itam teewal fii Wave, nga xam ni jonn yàlla tey moom mën nañu wax ni bokk na si moomeelu sénégalais yi.
Exactement, loolu dëgg la, Wave bokk na ci moomeelu Sénégal. Damay raconter benn affaire bu ndaw rek. Man yaakaar naa léegi bi ñuy commencé man la koy wax, ma ne la am na benn affaire boo xamante ni Wave indi na ko bu may sonal temps yi, mooy xoos bi.
Waaw, xoos bi moom dafa.
Xoos non, xoos bi dafa extraordinaire quoi.
Waaw, dafa extraordinaire, dafa xew ndax li ñu bëgg ci ginnaaw mooy miine la sénégalais yi li ñuy wax habitude de payer. Mooy payer avec Wave.
Avec Wave, si si.
L'introduction li ñuy wax si tubaab l'introduction du paiement digitalisé.
Exactement.
Ñu fexe ba sénégalais yi, waaw, miine la seen bopp fay ak Wave.
Exact. Non, dinañ ci waxtaan lu bëri sax incha Allah ci affaire yi, parce que pour anecdote juste, à chaque fois su ma fayee par Wave, souvent damay fay rek dem. Benn jour may waaj a fay, may fay ak Wave, ma jékki-jékki rek xaalis bi manqué quoi pour frais yi. Ma naan waaw, man dan lay def pour déplacer wu tey pour dugal xaalis bi, affaire dem rek sama xel dem ci xoos bi quoi. Ma dugg xoos bi rek am 250 et c'était extraordinaire. Et là je me suis dit que mais attends, gars yi li ñuy def nii c'est pas pour s'amuser def ko nii rek, mais c'est hyper intéressant.
C'est Effectivement, ndax kóolute bi nga am ci ñun ba tànn waletu Wave bi moo waral ñu ne ah yenn saay nag ñu gunge la.
parce que ça aide quoi. Exactement.
Montant bu toll noonu rek ngir mottali paas yeeg mottali pay.
Non, am na solo, mais yaakaar naa di ngeen yokk nag seen cadeau yi nag après.
Waaw, dina gën a yokk, dañuy gën a am yaakaar itam que suñu way jëfandikoo itam dinañ gën a adopter culture paiement digitalisé.
Ok, macha Allah. Alors kon ñu dem suñu épisode tey bi nga xamante ne moom lañu jagleel découverte Wave ak fintech ak application Wave bi nga xamante ni ñu ngi ko utiliser pour yóbbante xaalis wala jot xaalis. Moom lañu fas yéene waxtaanee tey, mais aussi waxtaan ak sujet yoo xamante ni yu bëri la, yoo xamante ne mu ngi ci wàllum fintech fii ci Sénégal wala fii ci Afrique, ak jafe-jafe yi ci am temps yi. Gis nañ régulation yu bees yi nga xamante ni BCEAO génne na ko, gaa yi ngi tëb di daal, y a beaucoup de soucis. Alors loolu yëpp war nañ ci waxtaan tey incha Allah ak ci suñu épisode bi nii. Ayca. Falilou, première question bi nga xamante ni dañ koy faral di laajte à chaque fois su ñëwee ci épisode bi mooy ki nga xamante ni moom lañ dalal, bëgg nañ nit ñi xam moom mooy kan exactement ak lan lay liggéey Wave. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci sa jaar-jaar ak lan moo nekk sa liggéey bi Wave?
Jërëjëf Ibrahima, maa ngi tudd El Hadj Serigne Falilou Mbacké Cissé, di spécialiste des sciences de l'information et de la communication, di yëngatu Wave ci comme directeur des relations publiques et Communication institutionnelle et de la presse. Maa ngi tàmbali sama carrière ci administration centrale. Boobu ministère de la Promotion des investissements moo fi nekkoon ak des partenariats publics privés. Ginnaaw gi nag ma rejoindre benn industrie minière en qualité de superviseur de la communication et des relations communautaires. Am naa chance itam rejoindre système onusien bi nekkoon UNCDF, doon liggéey ci benn mandat sur l'inclusion financière. Ginnaaw gi nag laa rejoindre benn institut mondial pour la croissance verte, doon liggéey ci changement de paradigme des pays les moins avancés sur les questions de changement climatique, laata may rejoindre la grande famille des Wavers.
Ok, non, macha Allah, c'est hyper intéressant et maa ngi lay remercier bu baax parce que bi ñu leen contacter pour def épisode bi nii, franchement da ngeen ñu ubbi seen porte yi rapidement, répondre ñu, réactivité bi, franchement c'est vraiment gentil quoi.
Waaw, xanaa di si profiter sax di sant bu baax sunu kilifa yi ñu fi yebal.
Exactement.
Si kóolute boobu.
Macha Allah.
Ngir ñu boot baatu Wave ci podcast bu am solo bi. Ñi ngi koy wax sànq si tàmbali bi. Damay faral di wax ni saa su ne ñi nga xam ne ñoo jàng nasaraan ñi ngi wax seen biir, ñoom rek ay déggante. Waaye bu ñu tàmbalee wax wolof nag, boobu nag ñi ngi bëgg a wax ak ñëpp. Moo tax lu mel ni am solo lool ci ñun ngir ñu mën a wax ak ñi nga xam ni maanaam baatu kàllaama wolof la ñu gën a jekku, ngir mën na waxtaan ak ñoom ci lu mel ni service financier
Macha Allah, non mais c'est hyper intéressant, merci beaucoup en tout cas ak kilifa yi ñëpp ngeen di sant bu baax a baax. Alors Serigne, c'est-à-dire man li ma bëggoon a njëkk xam mooy man dama jékki-jékki xëy benn jour rek gis Wave quoi, gis pingouin bi, pingouin la non, gis ko ci dëkk bi quoi. Mais il paraît que am na fu ngeen jaar, tu vois, avant sax ngeen ni conquérir xolu Sénégalais yi, tu vois, bu baax a baax, tu vois. Alors Wave naka la def pour dugg biir Sénégal ak impact bi am tey, naka la demee quoi?
Waaw, baax na itam balaa ñuy ñëw si Wave ñu mën a leeral lu tax Sénégal. Sénégal dafa am tradition historique bu banque ak service financier. Sénégal bokk na ci marché yi gën a yàgg wàllu banque. Ñi ngi wax ni 1848 déjà. 1848 nga xam ni boobu ñi ngi wax waxu abolition de l'esclavage. Léegi nag métropole bi organisé wu woon, defoon li ñuy wax transfert, ay transfert de fonds ngir ñu mën a joxe ay dédommagement wu ñooñu nga xam ni ñoo doon toppatoo jaam ñi fii. Mouvement de transfonds yooyu ñoo indi 5 at après ñu am li ñuy wax Banque du Sénégal 1853. Xam nga kon Sénégal.
Yàgg na.
Waaw, Sénégal tradition bancaire am lu yàgg a yàgg la. Nga xam ni boobu lu me fonds yooyu itam da doon servir influence métropole bi ci colonie yi ngir dundal li ñuy wax économie de traite. Kon boo xoolee sénégalais yi, communauté de producteurs yi amoon, nga xam ne ay matières premières la yoo xam ne ñoo jëm ci colonie, ñoo jëm ci métropole bi, miin nañu service financier lu yàgg a yàgg yàgg la fi. Moo tax Sénégal réew la boo xam ne pilote bu mel nii boo ko fi lancé, am naa yaakaar ni am nga chance xëy na pour mu réussir. Waaye ci tënk rek, bu ñu fekkee ñëw nañu atum 2010 ak génération de banque yi fi jaar yëpp, année 60 yi, 80 ba 2010, lii xewoon Sénégal mooy maanaam wax nga ko léegi bi ngay tàmbali, nga am sa mbokk boo xam ne mi ngi bitim réew di yónnee, boobu code nga daan jot. Waaw.
Di wër nag code bi foo koy jëlee.
Waaw, di ko wër. Bu njëkk mandat moo amoon. Waaw, ak poste. Dafa mel ni nag jamono bu ne day feeñal ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne day méngóog li jamono laaj. Waaw, bu ñu wàccee, bu poste jeexee, banque yi ñoo ñëw. Bi banque demee ba am maturité, dafa mel ni entreprise de télécommunication yi ñoo ñëw. Jamono yii nag dafa mel ni ay entreprise technologique ñoo gën a xew. Ba 2010, 2016, 2017, yónnee xaalis da doon laaj nga tapé ay chiffres yoo xam ne mat na 14 chiffres, maanaam étoile nangam, dièse nangam. Waaw, pour yónnee xaalis ci dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ ni nit ñi jekkuwuñu digital literacy bi anglais yi di wax, nga xam ni ñëpp duñ ko mën a jekku ba mun cee bénéficier wu. Loolu mooy constat bu njëkk. Li fi amoon itam moo doon boo bëggee yónnee 1000, 70 dërëm yëpp day daal di doon ay frais. Loolu tamit ñu bari ci ñun jàpp ni xawoon naa cher tuuti. Bi Wave dikkee, Am kilifa bu tàmm di wax ni Wave dafa juddoo ci benn constat. Maanaam dafa am ñoo xam ne ay ingénieur lañ, doon def ay tukki nemmeeku biir Afrique sowu jant. Gis ni yónnee fi xaalis dafay xaw a jafe, te itam dajul fépp. Ñu ne xëy na bu fekkee technologie tëgg nañu ay services yoo xam ne mucc na ayib, war naa mën a law ba laal ñëpp. Bi ñu dikkee Sénégal ak li ma la expliqué ci potentiel bi réew mi am ak culture historique mu banque am ak service financier, dañu dikk nag def ay taxaw seetlu yu am solo, xool ci li ñuy wax secteur moteur de croissance yi nga xam ni activités yi dafa intense. Ñu tànn ci benn tefes.
Tefes.
Muy tefesu Mbuur. Maanaam tey bu doon, waaw, bu doon ab ngénte la, dañuy wax ni Wave mi ngi juddoo tefesu Mbuur.
Mais yow, Wave Sénégal, man ak moom ñoo bokk fu ñu juddoo.
Foofu la Wave tàmbalee. Laataa loolu sax, ñi ngi fi woon, doon def ay test ci ay kii ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci wàllu transport. Nga xam ni ñoo nekkoon foofu ci département de Mbour. Waaye Wave moom, mu ñu munee wax ni juddoom mi ngi tàmbalee ci tefesu Mbour.
Mais comment noonu juddoo ci tefesu Mbour?
Tefes yi, tefesu Sénégal yi sax li ñuy tàmbalee. Bokk na ci secteur premier poste d'exportation yi. Secteur bi itam moom la tubaab di wax bi ëpp remontée de filière, maanaam bi liggéey lu ëpp ci ay Sénégalais. Tàmbali fa pilote tamit lu pertinent la, lu pertinent la, ndax activité yi am ci tefes yi dafa intense. Bu gaal yi teroo, weccoo la, jënd ak jaay, boo xam ne bu fekkee période haute saison la, du mayee dajale koppar ba mu mat lim nga yóbbu ko banque, ndax ëllëg si rek loolu day amaat, dañuy demaat géej war a teer, jënd ak jaay. Li ñooñu soxla woon mooy service boo xam ne da leen jege. Li amoon nag mooy bi ñu ñëwee, benn tablette boo xam ne puce NFC la woon, QR code ak ay carte QR yoo xam ne moom lañ leen doon proposé. Bu ko defee, bu sa gaal teroo, nga fexe wecceeku sa ay produits comme ñoom ni ñu koy waxee, nga mën a am foo denc sa xaalis en attendant opération lendemain bi di dikkaat. Nga xam ne équipe moo fa nekkoon, dëkk fa.
Nekk foofu noonu Mbuur.
Nekk ci tefes gi. Su ko defee, buñ la téyelee sa xaalis, monnaie fiduciaire, ñu wecci la ko e-float bi ngeen xam mooy monnaie électronique, dencal la ko ci sa QR code wala dencal la ko ci sa smartphone. Boobu loolu moo amoon. Te saa yoo bëggee, boo ñëwee nga jotaat ci sa xaalis, nga jotaat ci say koppar. Léegi nag, différence bi mooy moom boobu dépôt bi ak retrait bi yëpp dafa gratuit. Loolu itam amagul woon.
Wax dëgg, gars yi xam dañoo bëgg lu gratuit moom.
Waaw, dépôt bi ak retrait bi dafa gratuit. Itam jege bi, disponibilité bi, nga xam ni équipe mu ngi fi. Fi mu ne man nappkat laa boo xam ni si sama téléphone maa nga fa koppar boo xam ni su ma doxee rek dem si agent ba fa nekkoon, récupérer sama alal.
Waaw, parce que loolu da ci am solo quoi.
Loolu da ci am solo ci confiance bi nga am.
Kii moo ko yor.
Waaw, comme ni Wave di wax saa su ne, sa xaalis yaay borom.
Yaay borom.
Waaw, foofu nag la Wave tàmbalee. Waaw, muy secteur boo xam ne dafa am intensité activité. Ci loolu nag le pilote bi di màgg. Wave liggéey nañu fii Sénégal lu ëpp at ak lu teg ba jege million utilisateur sans publicité, sans communication.
Waaw, parce que moom laa lay wax léegi, c'est loolu moom gën a jaaxal, parce que man dama xëy rek gis Wave quoi.
Waaw.
Xam nga am na yoo xam ne dañuy def publicité, nga toog ay un mois leen déggaat, tu vois, genre ñuy raam ndànk nag. Mais yow, man Wave dama xëy rek dégg ko, gars yi jël ko doole quoi.
Waaw, dañu fexe ñoom tàmbalee ci base bi, fexe miin déjà utilisateurs yi, xool ban service moo gën a adéquat par rapport ak seen ay activités ngir mun leen ko proposer. Foofu la Wave tàmbalee ba succès dab ko nag, ñu lawal ko. Ci nga tàmbalee gis vraiment Wave mu law ci Sénégal yëpp biñ ci tegee 4 at.
Ok, alors tey boo doon wax kon tey ci tënk, ba mënoo tënk benn affaire, c'est-à-dire Wave.
Succès am, lan moo ko waral tey?
Waaw, bu ñu mënee tënk succès Wave mooy indi simplicité. 14 dafa gudd ci Sénégal, ku miin dëkk bi xam ni muy doxee. Ñoom ñu xalaat application boo xam ne iconographie la, boo xam ne sa pouce moo koy dawal, nga xam ne da ngay cliquer rek yónnee wala nga scanner mu dem. Loolu indi disruption loo xam ne miinuñ ko woon. Beneen élément bi mooy njëg yi, 1000 bu nekk 70 dërëm. Ñu jàppoon ni jamono jooju xawoon naa seer tuuti. Léegi ñu ne ah waaw, 1000 bu nekk nañ ci fexe téye rek 10 dërëm. Loolu tamit élément bu central la.
Mooy 1 % yi.
Mooy 1 % yi. Élément bu central la si li Wave indi. Bi ci tegu mooy disponibilité bi. Su ma teeree tefes rek soxla koppar, su ma doxee si agent bi rek jël samay koppar.
da ngay gis sax Exactement. Et je pense que aussi même bi ngeen commencé law ci dëkk bi et tout cela, et le fait que tey nga dem quelque part, benn boutique, tapé, amoo looy tapé, amoo looy, da ngay scanner rek, affaire bi dem, c'est devenu tellement facile. T'as pas besoin de jël ay jàpp di voilà bës fii ay combinaison, ay touches ak yu demee noonu, tu vois, mais c'était vraiment accessible quoi.
Waaw, accessible, yomb jëfandikoo, njëkki jàppandi.
Léegi jàppandi.
Loolu mooy
Donc ñett yooyu daal mën nañ ko ci téye quoi.
Loolu mooy si tënk li Succès
Macha Allah. Alors benn affaire bi nga xamante ni gis naa ko aussi mooy sànq sax avant ñuy commencer épisode bi ñu ci waxtaan, mooy à chaque fois dama koy war xaar daal mooy xoos bi quoi, tu vois, xoos bi ak yeneen ak yeneen. Mais damay gis ne à chaque fois Wave day indi ay coppite, ay avancement quoi, day indi ay affaires yu bees. Te damay gis ne affaire yu bees yooyu day xaw ma nan laa ko mën a waxee en wolof, mais day dajeeg soxla gars yi, nit ñi quoi, population bi. Naka ngeen di def yéen tey ba mun a recueillir besoin yu population yi par rapport ak plateforme bi ñu utiliser ba mun a def ay amélioration après?
Waaw, Wave nag bërëbu liggéeykaay la boo xam ne usager bi moo nekk li ëpp solo si liggéey bi, moom rek moo ñu tax a jóg. Dañuy fexe xool fépp foo xam ne dafa war a fay wala yónnee, technologie dab ko, indil ko loo xam ne day yombal dundinam. Wax nañ ko léegi, bi ñu commencé màgg ba law, transfert commencé nekk réalité, njëgi jàppandi boobu, nit yi adopté nañu nag transfert bi. Léegi beneen jéego bi ñu war a teg mooy miinal leen paiement. Diggante 2011 ba 2018, ku ne fii mës na nga yendu Senelec wala Sonatel, war fa fay facture.
Ah oui.
Bi ñu noppee ci loolu nag, paiement wu facture yooyu la Wave daal di indi, digitaliser ko. Rang Senelec yendu fa amatul, ndax ak Wave rek nga koy fayee. Muy beneen amélioration boo xam ne ci tàmbali gi rek indil nañ leen ko ngir mën a yombalal Sénégalais yi seen jëfandikoo wàllum koppar. Li ko gën a waral sax mooy bi ñu tàmbalee ba jàpp ni xëy na ndam boobu Sénégal am na ko, ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey boobu muy Banque centrale daf ko décerner Wave benn licence d'émetteur de monnaie électronique, nga xam ni Wave day proposer directement léegi ay services yoo xam ne banque centrale la ci lëkkalool directement, accès direct la. Laataa loolu, partenariat bancaire lañ nekkoon, dañu lëkkaloon ak ay banque ngir mën a proposer service yi. Bi loolu amee, ci lañu nag commencé liggéey si partenariat yi ma lay wax nii, nit ñi mën a yëngatu ci service de première génération yi, yónnee, fay say facture. Waaye itam mu may ñu possibilité ñu tëgg ay partenariat ngir ñëw ci service de deuxième génération. Ginnaaw fay nañu facture yeeg yónnee, waaw, maanaam taxi bi liggéey na ba midi, waaw, war a yónnee dépense kër ga. Waaw, mu weer deewee mu fay facture yi.
Wala maçon bi quoi.
Waaw, wala maçon bi.
Maçon bi nekk chantier bi, liggéey ba ay boru 13 heures, gars patron bi jaar ne ko: "Waa patron, joxe dara ko."
Waaw, mu transféré ko Voilà.
patron bi joxe dara, mu war a yónnee dépense kër ga. Non mais ce sont des réalités yoo xamante ni ça existe au Sénégal.
Réalité yu existe la.
Ouais, dépense.
Waaw, dépense. Nga xam ni fii Waaw, ñi si ëpp dañuy xëy d'abord yëngatu, doog a yónnee dara kër ga.
dépense bëri nañ de.
Bu weer deewee ñu fay seen facture. Ñu indi nag paiement marchand, mooy payer avec Wave bi ngay gis. Foo dem scanner fay, nga xam ni li tubaab di wax, du ngeen am problème d'épicerie. Waaw, du ngeen am problème mu weccit.
Wala xànjar ci wolof.
Non mais weccet yi sonal na nit ñi quoi. Yoruma juróom, yoruma nangam.
Léegi
Non mais léegi en fait, li ma gën a jaaxal mooy des fois même boo demee ci, daf may surprendre yenn saa yi sax, même boo demee ci marché yi, tu vois, da ngay gis ne ñiy jaay légumes yi am nañ QR code bi à côté, tu vois. Da ngay kii am nga Wave rek nga fay directement. Et je pense que gars yi miin nañ ko léegi.
Waaw, miin nañ ko bu baax, adopté nañ ko ndax dafa yomb jëfandikoo itam. Ba pare moom itam particularité am mooy dafa gratuit pour le client. Doo fay pour fay, boo xasee ba fay jeex na.
Non mais ça, c'est hyper intéressant. Mais am na benn affaire boo xamante ni aussi man yàgg na ma dépanner. Bu ma génnee, des fois damay génn, du ma am connexion internet, tu vois, affaire bi du jàll. Rapidement on me dit que ne am na benn USSD boo xamante ni ça permet nga mun a fay sans pourtant nga am internet.
Effectivement, xam nga Entreprise technologique dañuy wax ni li ci ëpp duñ ko baal mu am ay limites technologiques.
C'est hyper intéressant.
Ay alternative la yoo xam ne bu ñu amee ay situation exceptionnelle, code USSD boobu mën nañ ci sukkandiku ngir mën a continuer transacter. Mi ngi ko opérationnaliser dëgg-dëgg entre 2021 ak 2023 bi nga xamee ni réew mi jànkonte na ki jafe-jafe. Waaye ñun si sunu proposition de valeur, li tubaab di wax proposition de valeur, dañuy bëgg taxaw ci expérience boo xam ne day basé wu si internet, ndax maa ngi la koy wax léegi, application boo xam ne li ci ëpp iconographie la, boo xam ne ay sa pouce moo koy gunge nga fay, transféré, yónnee, jot, scanner. Day baax effectivement ñun ñu maintenir parcours boobu ndax clients yi mën a miinale seen bopp avantage yi yomb yi.
Si. Waaw, parce que après si biir day am affaire yu bëri.
Waaw, boo delluwaatee ci code USSD dièse 21 111, dafa mel ni ñi ngi waaj a delluwaat ci 2010 jëm 2017. Donte alternative la boo xam ne mu ngi fi, boo xam ne ñun dañu taxaw ci mu ngi bëgg ko préserver. Ndax itam chaque fois bu ñu jàkkoonteeg lay situation exceptionnelle, dañ koy proposer clients yi. Mu am beneen technologie bi ñuy utiliser boo xam ne application bi day fonctionner sans internet.
Ah ouais?
Waaw, loolu moom am naa ni client wu yenn opérateurs yi dañ ciy mën a bénéficier wu bu baax a baax, même soo amul internet, application bi day continuer fonctionner.
Ah ouais, non, waroon nañoo non, foog ñu defaat benn épisode boo xam ne dañuy dugg jël technique bi, tu vois, gars yi nan lañ def ba def yu demee noonu. Mais bon, xam naa ne secret la aussi seen biir quoi.
Waaw, ñàkkul xëy na yeneen émission moom.
Waaw, si, dinañ xuus bu baax.
ñu Feeñal ingénieurs yi ak techniciens yi.
Exactement. Non mais je pense que ça serait benn affaire bu extraordinaire parce que aussi entreprise technologique la, entreprise mu ngi def ci affaire fintech, tu vois, mais voilà, war nañ mën a waxtaan aussi ci affaire technologie peut-être beneen yoon quoi. Peut-être ñëw ci entreprise bi, gis gars yi et tout ça ni muy liggéey. Mais alors, c'est-à-dire benn question bi nga xamante ni bëgg naa ko poser aussi moo nekk, c'est-à-dire tey bu ñu waxee nekkul affaire mobile money, yónnee jot xaalis bi kese tey moo am quoi. Tey gis nañ ni am na possibilité sax nga denc sa xaalis, am na possibilité nga leb, am na possibilité ngay fay assurance wala yu demee noonu. Alors Wave, est-ce que moom mu ngi yëngatu ci loolu, ci domaine boobu aussi?
Waaw, si waxtaan bi dafa mel ni waxtaanee nañ service de première génération yi, mooy fay, yónnee. Waxtaanee nañu service de deuxième génération, muy paiement marchand. Waaye li nga junj léegi dafa mel ni mooy famille troisième génération, muy épargne, crédit ak assurance. Du Wave kese, dafa mel ni industrie bi yëpp dafa mel ni foofu la ñu jëm. Waaw, mu doon liggéey bu yaatu boo xam ne effectivement tàmbaleen nañu cee xalaat, di ci defi gëstu bu baax a baax a baax. Xam naa ci ay jamono rek du ñàkk xëy na ñu proposer ko Sénégalais yi. Boo xoolee benn dëkk boo xam ne am nañ fay opération muy Gambie, crédit bi, lebal ma bi existé na. Waaw, lu mel ni épargne bi ngay wax ñu koy tuddee coffre existé na, lu mel ni Wave Côte d'Ivoire. Waaw, loolu lépp ay service la yoo xam ne dafa mel ni mu ngi ñëw, ci la ñu jëm incha Allah.
Souvent da ngay nekk sénégalais, yaa ngi liggéey, yaa ngi am de l'argent, yaa ngi dajale petit à petit, mais yaa ngi bëgg def benn business, tu vois. Même bu fekkee yaa ngi am salaire di liggéey sax, yaa ngi bëgg investir quelque part. Tey c'est vrai que bu ma gisee suñu yeneen naataango yoo xam ne ñu ngi nekk en Europe, tu vois, wala di liggéey, yaa ngi da ngay gis dañuy investir ci ay bourse wala ci ay action wala whatever, tu vois. Mais tey je pense que tey ñun fii Sénégal war nañ mën a am possibilité aussi investir ci ay affaires, tu vois. Est-ce que bu ñu amoon ay canaux yoo xamante ni dañu permettre tey man su ma amee chaque mois mun naa économiser benn 250 000, ma jël ko dugal ko ci benn business, Whatever, mun na nekk ay ganaar, kuy def ay poulailler, mais ñu am benn plateforme xam ne dañuy lëkkale ba nga xamante ni dañuy mën a investir foofu noonu di attendre ay affaires wala genre. Mais ça serait hyper intéressant parce que souvent je pense que dama ciy waxtaan ak ñu bëri, mais nit ñu bëri dañuy bëgg investir, mais duñ am kóolute jël seen xaalis jox ko jàmbur nii directement, duñ am aussi choix, duñ xam ci lan lañ war a investir. Du coup dañuy jël seen xaalis denc ko.
Waaw, loolu moom dafa mel ni lu jege la te ñi ngi ciy waaj a jëm. Nga jékki-jékki saay rek tàmbalee denc alal ci sa coffre ab diir ba mu mat benn lim bi. Loolu moom lu ñuy waajal la, loo xam ne ci ay fan rek am nañu yaakaar ni war nañ ko mën a lawal fii ci Sénégal.
Non, mais ça c'est hyper intéressant aussi. Alors je pense que ñu ngi dugg ci beneen étape débat bi boo xam ne c'est hyper intéressant et je pense que sax man moo tax sax ma gën a am alerte pour def émission yi ci wàllu fintech yi ak yu demee noonu quoi. Mooy tey jii nii, avant ñu yegg ci question boobu sax, mais tey gis nañ ne tey lépp lu jëm ci wàllu mobile money dafay impliquer ay acteurs yu bëri: banque yaa ngi fi, entreprise yi, gouvernement yi, voilà, ak secteur bi yëpp quoi. Tey Wave naka la positionné woo par rapport ak gars yëpp? Est-ce que c'est la concurrence, tu vois, wala complémentarité la, c'est-à-dire mais da ngeen di mottali wante, tu vois, wala naka la daal la Wave di liggéeyee ak écosystème boobu yëpp, maanaam banques yi, gouvernement bi et tout cela quoi?
Waaw, Wave Digital Finance, pour tudd ko, moom moo am taxawaayu émetteur de monnaie électronique.
Ah, donc ñaar la quoi, enfin Wave Digital Finance.
Waaw, Wave en fait ci gàttal, mën nañu wax ni Wave Sénégal.
Wave Sénégal.
Waaye émetteur de monnaie électronique bi mooy Wave Digital Finance. Ki nga xam ne nag mooy def distribution de monnaie électronique bi mooy Wave Mobile Money. Waaye seen taxawaay ci industrie du mobile money la nekk. Ñi ko sekk mooy opérateur de télécommunication yi nga xam ne ñun dañu bootu ci seen infrastructure pour proposer li ñuy wax ay services à valeur ajoutée. Partie boobu, ki nga xam ni moom ngànk liggéey bi mooy ARTP. Ci beneen wet bi mooy supervision activité monnaie électronique, ki ko ngànk mooy banque centrale. Lépp di ay données chiffrées ak ay données wu ay clients, gi nga xam ni moo ngànk wàll boobu muy commission données personnelles. État central itam di assurer supervision écosystème financier bi ngir xool ndax ñun sunu taxawaay ak sunu activité méngoo nekk réglementation yi nekk en vigueur. Ndax état du Sénégal itam moom moo toog ci instance de supervision yi nga xam ni ñoo nekk sunu zone. Réglementation bi day faral di wax e-float, ñu koy wax e-float mooy monnaie électronique en circulation, contrepartie day nekk ci banque yi. Xam nga loolu mooy forme de partenariat bu njëkk te am solo. Ci beneen wet itam, ñun ak ñoom sur le plan opérationnel, ci toujours génération de services yi, service de deuxième génération yi, am na lu ñuy wax bank to wallet, wallet to bank, bank to any wallet. Mooy nga lëkkale sa kalpe ak sa compte bancaire. Nga xam ni loolu dañ ci liggéey ak banque yi nga xam ne ñi ngi Sénégal. Daanaka liggéey nañ ci ak ñoom ñëpp. Institution de microfinance nga xam ni tey bu la neexee tibbee ci sa compte banque alimenter sa kalpe, bu la neexee collecter ci sa kalpe mën koo yóbbu ci sa compte bancaire. Mu am nag ay acteurs yoo xam ne ñu nag ñoom dañuy ànd di liggéey te bokk industrie, muy fintech yi nga xam ne ñu ci ëpp ci ñoom dañu intégrer ay solutions Wave, di wax ak mën a liggéey ak ñoom itam seen ay clients. Loolu mooy environnement bi ngànk liggéey bi nga xam ne Wave élément central la si. Pour tontu nag si sa laaj, complémentarité la, ndax tey boo jëlee service bi ñu doon wax léegi muy banque to wallet bi, dañu indi lu complémentaire ci solution yi banques yi di proposer. Nga xam ni tey lu mel ni service bancaire ci ay agence dafa amélioré wu bu baax a baax. Lu ci ëpp du jar mën a dem caisse, ay opération de caisse, wala dem ci GAB. Da ngay daal di connecté sa compte banque rek ak sa kalpe ngir mën a faj say soxla.
Fonctionnalité bu am solo ngi noonu. Du ma la nëbb, man début bi biñ ne ma mais connecté sa Wave ak sa compte, dama ne maa bañ, parce que bu ma ko connecté, ku ma laaj rek dafay gaaw quoi, tu vois. Te le fait que nga jël dem dawal sa oto dem ba ci affaire bi récupérer, mun nga ko tayal nga bàyyi nga réserver sa xaalis, tu vois. Mais boo ko xasee ba connecté, c'est fini. Mais par contre Benn jamono ma jékki-jékki ma ne bon, dama bàyyi ma connecté ko quoi, parce que des fois déplacement yi dafay fekk ci yoo xamante ni da ngay urgence ngay am, mais boo ko connecté da ngay gagner temps bu bëri quoi. En fait, des fois nga dem ci gab bi mu am problème, nga circuler demaat ci benn gab boobu am problème, ngay circuler di wër, tu vois, et là tu perds beaucoup d'essence, perd temps.
Effectivement, ndax temps boobu nga si gagné, mën nañ ko xayma si koppar.
Voilà.
Fi mu ne
Après man dama toog ma réfléchir, ma ne mais li ma lakk ci essence nii dem ci bërëb bi nii, bu ma xoolee frais bi ñu may jël pour ma def affaire bi nii.
Day daal di gën a yomb.
Day mooy gën a yomb te man bu ma xoolee sama temps ak sama carburant, tu vois, nga dem aussi wala caisse di rang avec demee. Après je me suis dit c'est efficace, c'est efficace, c'est très efficace, mais joxe bi léegi gën naa gaaw léegi. Waaw, joxe bi moom gën naa gaaw, poche bi dara mënut see nekk quoi. Bon, gars yi boo waxee rek ñu ne la def ko Wave quoi. Alors keroog dem naa quelque part, benn ma gaare nii rek, benn waaye ñëw di ma di am lu mu doon laaj quoi, tu vois, mooy ñi saraxu nii. Ma ne ko non, non, pardon, mais yoruma benn wecc. Mu ne ma mais am naa Wave. Ma ne ko non, mais c'est fini, kenn mënut a mucc.
Waaw, léegi moom dina jafe mucc. Dafa mel ni Wave moom ñëpp ko am léegi. Waaye dañuy janook ay type de compte yoo xam ne li ci ëpp dañuy bëgg nit yi bu fekkee adopté nañu paiement ak Wave itam, dañuy bëgg ñoom itam ñu mën a soppi compte yi méngoog seen ay activités socio économiques. Bu ñu jëlee exemple ñi te nga xam ni tey ñoo téye luuma yi, ñoom ñuy gaaw a plafonné lay doon, ndax type de compte yi ñu yor méngoowul ak seen ay activités. Volume seen activité day tax ñuy gaaw a plafonné. Ba tax na lu mel noonu am na liggéey buñ ci tàmbali bu yaatu boo xam ne ñi nga xam ne dañu am ay entreprise di yëngu ci activité économique, ñuy fexe lëkkaloog suñuy ay service ngir ñu mën a soppi seen compte, yokk potentiel bi ngir ñu gën a bénéficier wu ci service yu mel noonu. Ndax yaa ngi ko wax léegi ci sa tàmbali, zone urbaine ak li mu baaxoo ci ay transactions ak forme d'activité c'est de service financier, waaye tamit en milieu rural mu am ay type de compte yu méngoog ñoom activités yi ñuy def, moo xam ni tefes yi la, mel ni ay Foundiougne, mel ni ay Kafountine, nga xam ni ay tefes yu am solo lool lool ci activité économique. Ku ne ci ñoom am compte Wave boo xam ne day méngoog activité am ngir ñu gën a profiter ci avantage yu services financiers digitaux yi.
Ok, non, mais je pense que loolu am na solo trop trop trop, parce que souvent da ngay war a envoyer, surtout nga nekk koo xam da ngay dem di def commerce, di jot di jot di jot, mais da ngay jékki-jékki sa plafonné.
Waaw, dañuy gaaw.
Et solution bi souvent, et nit ñi ils sont, c'est bien de dire ça, parce que nit ñi souvent dañuy foog ne da nga war a ut beneen numéro, defar beneen compte Wave.
Waaw, du ko jar, ndax Xam nga ñu si bëri ay entrepreneur lañ, ay commerçant.
Ko jar.
Ñoom li muy laaj rek mooy contacter service Wave. Mu am ay këyit xëy na yuñ lay laaj, donte activité commerce ngay def, registre de commerce ak ay NINEA. Su ko defee sunu équipe yi dañuy soppi sa compte, jox ko beneen niveau mu lay permettre nga mën a absorber ay paiement yu gën a mandargaw. Boo defee collecte ba mu yàgg, nga connecté ko ak sa compte banque ngeen mën ko fa yóbbu. Compte yi nga xam ne xëy na ñi ngi am nañ Wave, télécharge nañ application bi, te itam identifié guñu, nga xam ne seen carte d'identité nekkagul ci système bi. Ñi ci ëpp ci ñoom mën nañu jege benn.
Benn montant quoi. Benn lu bëri quoi.
Da ngay jege d'abord benn agent ngir mu mën la enrôler pour nga mën a jéggi limitu 200 000. Ndax boo téléchargé application bi, naam di nga mën a def ay transactions, waaye da ngay taxaw ci 200 000, du ko weesu. Bu fekkee itam yegg si nga ci identifié wu ba commencé transacter itam, sa volume du weesu 10 millions. Waaw, xam nga ñi ngi tudd léegi waa luuma yi, wala suñu mbokku nappkat yi, wala ñi nga xam ni ay entrepreneur lañ. Yaa nga ko wax sànq, ñi yëngatu ci wàllu BTP. Boo deful ndànk dañuy gaaw a plafonné. Mun nañ ci jox ab misaal bi am, dem nañu Saint-Louis, am koo xam ne ay périmètre agricole la yor, waaye ñooñu moom day jànkoonteeg ay plafonnement yu jéggi dayo, parce que nature compte bi mu yor moom méngoowul ak activité am. Loolu nag baax na nit ñi xam ko, ngir am nañ ay service business, direction paiement boo xam ne ci loolu lay yëngatu ngir gunge catégorie socio professionnelle yi ñu am fii Sénégal ngir ñu am ay comptes yu méngoog seen ay activités.
Ok, mais avant ñuy passer foofu sax, c'est-à-dire bëggoon naa laaj benn question, c'est-à-dire yow plafond bi, Ça dépend ci li ngay envoyé ak li ngay jot. C'est-à-dire bu ñu waxee ne da nga war a plafonner 200 000, man ma xëy envoyé 100 000, ñu envoyé waat ma 100 000, plafonné na.
Waaw, dafa mel ni sa volume jéggi na 200 000. Bu ko defee, à partir de ce moment, boo yeggee foofu mooy sa compte identifié goo ko ak sa carte d'identité.
Exactement, ah, identifié wu ma, ok.
Boo ko xasee ba identifié, loolu nag da ngay jege benn agent bu gën a jàppandi rek. Moom dina mën a dugal sa ay
Ok, information.
Dugal sa ay information. Loolu nag, li mat a leeral foofu mooy données yi, données personnelles yu clients yi. Ñu nag, commission régulation données personnelles dañu am liggéey bu yaatu bu ñuy def ci wàllu Waa CDP, ci wàllu ay normes d'enrôlement ak collecte données personnelles u clients yi.
CDP quoi.
Xam ni régime déclaratif la, xam ne dañ ko organiser ngir mën a méngoog réglementation yi nekk en vigueur. Waaye identification bi lu am solo la, ndax fa lañ jëm. Comme dañu tàmbalee introduire pratique paiement, li ñuy bëgg mooy client yëpp fexe identifié wu ci agent yi leen jege ngir ñu mën a aussi bénéficier wu ci service yi ni mu gën a yaatoo.
Ok, ça c'est cool. Ok, alors beneen question bi nga xamante ni bëgg naa ci dem, je pense que continuité la sax ak li nga xamante ni laaj naa ko léegi, mu nekk BCEAO. Tey am na ay réglementation yu mu génnee fan yi, temps yi passé, mu indi nag ay wax yu bëri quoi, tu vois. Dem na sax ba ñuy dégg naa ñu naan xaw ma am na ay plus de 100 fintech yu nekk Sénégal, xaw ma, je sais pas, maa ngi, je pense que lire naa ko, et quelques rek lañ ci jox ay agrément. Ak man nag j'ai pas compris exactement qu'est-ce qui s'est passé, yan règlement la, lan ak lan la, tu vois. Xam naa ni daal pour chaque pays la quoi. Tey mun nga nekk Wave, nga nekk Sénégal, da ngay déposer Sénégal, am agrément Sénégal, mais boo nekkee Côte d'Ivoire aussi, da ngay déposer Côte d'Ivoire pour amaat fa benn agrément wala ñi def fintech yi quoi, tu vois. Donc du coup loolu naka la demee ak lan moo ci nekk position Wave ci liggéeyam quoi?
Waaw, li mat a xam sax mooy li wundu réforme yooyu yëpp mooy loi bancaire bu bees boo xam ne dafa intégré acteur industrie bi yëpp d'abord. Mu am nag benn instruction 01 23 janvier 2025 sur les services de paiement, ak techniciens yi di ko tuddee loi PSP. Loi boobu nag moo indi ay modalités di wax ni fintech yi dañu war a uti licence. Licence boobu moo leen di may ñu mën a continuer opérer ci zone UEMOA bi. Ñi ëpp ci fintech yooyu dañu intégrer solution Wave comme moyen de paiement. Par exemple tey bu fekkee da nga dem cinéma, war a jënd ticket, parcours fintech boobu mu la proposé ba nga ñëw ci wàllu paiement, da lay proposer Wave. Waaye ñun nga xam ni entité régulée lañu, dañu amuñu pexe lu dul di topp digle yi nga xam ni banque centrale daf ko mettre en place. Dañuy wax ni ay digle moom, topp rek moo ci topp rek.
Surtout kilifa yi moom.
Waaw.
Digle rek moom.
Muy sax loo xam ne xëy na war nañ ko mën a yaatal ci fintech yëpp. Digle dañ koy topp. Waaw, pexe amu si. Ñu bëri ci ñoom nag il faut que ñu uti licence boobu pour continuer opérer. Ñi ko joto am, dañuy continuer ak ñoom collaboration bi, muy partenaire fintech yi nga xam ne mooy prestataire de service yi. Yooyu service yooyu ñi ngi wéy. Ñi nga xam ne xëy na jotundi ko amagum, solution Wave bi du nekk, du mun a disponible pour le moment. Nga xam ne day jafe.
C'est-à-dire bu fekkee yow opérateur da ngay nekk def ay opération, di def ay service fintech, à intégrer Wave sa biir kii, c'est-à-dire yow bu fekkee ne yow amoo agrément bi, mënoo utiliser affaire service bi.
Waaw, en tout cas service Wave nga xam ne moom entité régulée la, du mën a disponible fii léegi amoo licence boobu nga xam ni loi bi daf koy.
Mais man sama problème mooy que ne, c'est-à-dire tey boo gisee benn fintech boo xamante ni au Sénégal du fintech bu mag quoi, tu vois, amagul, mu ngi nekk commencé nii, tu vois, régulation yi noonu pour mu topp ko day métti quoi, tu vois. Peut-être amul xaalis, peut-être parce que maa ngi gis ñu ngi def ay range quoi, 10 millions, 100 millions, tu vois, nga war ko joxe, c'est difficile ah.
Waaw, léegi li ci ëpp ci ñoom sax mooy bu réglementation ñëwee, da ngay génnee say document cadre, lëkkale kook modalité yi nga xam ne mooy organiser service de paiement yi. Day génne benn gap Bu lay wone yoon, ay plan de mise en conformité. Loolu nga doon fintech bu yem wala bu néew doole, loolu mënul ñàkk. Faaw nga liggéey ci mën a nekk en conformité pour continuer opérer service yooyu si sunu zone, parce que itam moom kuréelu banque centrale dafa am ay critères yoo xam ne moom lay teg ngir assurer supervision wu écosystème bi, yoo xam ne xëy na du jar ñu koy waxtaanee fii, waaye li ñuy dénk sunu partenaires yooyu rek mooy ñu fexe effectivement liggéey ngir mën a nekk en conformité, ñu àndandoo mën a continuer service yi. Ci beneen wàll, loo xam ne itam loi bancaire indi na ko, mooy ñu fexe ñun ñi nga xam ne ñooy prestataires yi, émetteur de monnaie électronique yi, ñu fexe lëkkaloo liggéey ensemble ci association boo xam ne dañuy àndandoo di xalaat intérêt wu industrie bi. Loolu itam lu banque centrale di xaar la, lu am solo loo xam ne ñi ngi ci woo fintech yëpp, ñoom itam ginnaaw bu ñu liggéeyee ci modalité yi ak exigence yi banque centrale di xaar, ñu fekk si ñu ànd liggéey boobu.
Non, mais ça, c'est hyper important. Dernier affaire bu ñu wax ci af point boobu noonu moo nekk c'est man li ma ci seetlu mooy gis naa ni xaalis la ak sécurité. Seetlu naa ko ci quoi, parce que en fait jot naa lire un peu ci yenn documents yi di, tu vois, mais damay gis ne c'est ci même ci réglementation yi dañuy appuyer bu baax ci xaalis bi, mooy capital bi, tu vois. Bon, xam naa pour wane ne prix entreprise mag la wala genre, je sais pas, mais aussi ak sécurité bi surtout. Et je pense que wàllum sécurité bi am na solo trop. Waaw, vas-y, vas-y.
Waaw, sécurité bi xëy na lu ci am solo la. Am na ci loo xam ne lu récent la rek, mooy bi ñu jàppee ni Sénégal dugg na ci liste grise GAFI yi, nga xam ni il a fallu effectivement ñu étrenner ay mesures yoo xam ne il faut que réew yi liggéey ci pour mun cee génn. Itam mu dajeeg ñoom ñuy tëggaat réglementation bu bees, mooy loi bancaire. Ñu ne kon jot nañu intégrer préoccupation forme d'acteurs yi ñuy jàpp ni ñu ngi commencé émerger. Loolu nag moo waral ñoom ñuy taxaw di laajte effectivement agrément yeeg licence yi ngir mën a toog toogaayu supervision bi nga xam ne moom lañ dénk kuréel bi banque centrale.
Macha Allah, macha Allah. Et je pense que foofu lay barastikoo sax ñëw ci sama benn question bi, mooy wàllum sécurité, parce que tey gis naa ne Sénégal ñi ñu ngi utiliser mobile money, tu vois, envoyé xaalis, jot xaalis, mais aussi sécurité aussi itteel na leen, mooy sa xaalis bi nekk sa compte nga mun a fexe ba kenn du ko laal. Alors tey, est-ce que Wave am na ay précautions yoo xam ne mu ngi koy jël pour aar ay clients aussi par rapport ak problème yooyu?
Waaw, lu am laaj bu am solo la, ndax dafa nekk sunu cœur de métier. Wàllum sécurité mooy daanaka li ci ëpp solo. Ci loolu, liñ ci njëkk a def mooy sécuriser plateforme bi. Transaction yëpp, plateforme bi koy héberger dañ ko certifié 27001, mooy norme yi gën a kawe ci sécurité informatique. Liggéey boobu la ñu dooree. Bu weesoo loolu, boo jëlee nombre de cas fraude ak arnaque sur volume de transaction, c'est 0,00005 % chez Wave. Daanaka matul 1 %. Donte lim bu néew a néew a néew la, ñun dañ ko jox place bu am solo. Naka lañ ciy taxawee mooy cas bu nekk dañ ciy taxaw ba mu mat sëkk. Liñ ciy njëkk a def mooy dañu am équipe ay analystes yoo xam ne ñoom ñooy taxaw, ñu nandal ay algorithmes yoo xam ne ñooy dugg ci système bi ngir mën a traquer li ñu tuddee transaction jugée frauduleuse, nga xam ni détecte ak alerte précoce lay def. Yemuñu foofu. Bu machine yi génnee lu mel noonu, dañu liggéey ak kuréel yu mel ni Direction générale de la police, muy division cybersécurité, ndax loi 2016 portant code pénal, section 3 am article 431 mooy traité ci infraction wu électronique yi. Donc am na cadre boo xam ne c'est répressif. Ci loolu ñu mettre en place li ñuy wax benn mécanisme de coopération ak division cybersécurité. Li ko tax a jug mooy ñu fexe apprécier les nouvelles tendances yi nga xam ne ñi ngi koy observer ci plateforme yi, ñi mën a weccoo ay xibaar Ngir anéantir tendance yooyu, waaye démanteler ay réseau. Waaw, am na loolu mooy cadre répressif bi. Nga xam ne loi daf ko encadré, mu am ay daan, ay sanctions pénales. Waaye am na cadre préventif moo xam boo xam ne dañ ci ànd ak waa ministère des Finances, Observatoire qualité des services financiers, nga xam ni ñu ak ñoom dañu am lëkkaloo bu ñu lëkkaloo, am benn convention bu ñu signé ngir def li ñuy wax sensibilisation, renforcer sunu ay usagers way jëfandikoo service Wave yi, ngir ñu gën a miinale seen bopp itam taxawaay yi war ngir mën a sori effectivement parcours Samba Boy yooyu nga xam ne dañu taxaw ngir mën ne la lor. Liñ ci jot a def mooy entamer li ñuy tuddee réunion publique d'information yoo xam ne dañu dem ci capital yu mag yi, woo ñi nga xam ni ñoom ñooy acteurs de développement yi, ngir waxtaan ak ñoom ci bonne pratique yi, bàyyi leen ay guide yoo xam ne mécanisme de recours yi, information yaa ngi ci, bonne pratique pour préserver sa wallet yi mi ngi ci, waaye itam information yi nga xam ne da lay mën a permettre saa soo soxlaa woote Wave jot leen, ñu faj say soxla. Ndax ëpp na ay 80 ndaw yoo xam ne ñu ngi Wave, ñu leen di wax ay téléconseillers yoo xam ne dañuy taxaw ngir mën a faj soxlay sunu woy jëfandikoo saa yu ñu ko jànkonte.
Mais je pense que ça, c'est hyper intéressant parce que même boo xoolee souvent boo amee ay jafe-jafe ak kii boo, ils sont très répondants quoi. Booy wootee bi da leen di jot, tu vois. Voilà, yenn transaction yu kii sax ko annuler, tu vois, rapidement ça se fait, voilà, sans pour mu jël ay temps yu bëri, tu vois. Xaaral ba gannaaw suba, tu vois. Donc mais c'est hyper rapide quoi. Et je pense que c'est très intéressant.
Waaw, ëpp na 800 ndaw yoo xam ne ña ngi Wave di yëngatu ci wàllum service client.
Non, mais ça, c'est bien. Alors da nga wax léegi benn affaire boo xamante ni moo may permettre sama duggaat. Yow da nga may faciliter question yi sax, parce que à chaque fois da ngay junj foo xamante ni moo may permettre mu dugg ci benn bi quoi. Da nga wax léegi ay algorithme quoi. Alors tey xam nañ ne technologie, maanaam xarala yu bees yi, mu ngi avancé d'une manière extraordinaire et je pense que tey li nga xamante ni mooy revenir chaque fois ci nopp nit ñi mooy intelligence artificielle. Ñëpp a ngi wax intelligence artificielle, nangam nangam, tu vois. Mais ma dinaa ci teg aussi ñu ngi wax affaire crypto-monnaie, tu vois, ñu wax crypto-monnaie, blockchain ak yu demee noonu. Tey Wave naka la taxawee ci technologie yooyu noonu nga xamante ni mu ngi émerger ak technologie am doole yooyu noonu? Est-ce que suba mun nañ xaar Wave ci ay IA yoo xamante ni ci wàllum mobile money wala yu demee noonu, wala est-ce que actuellement yi da nga koy jëfandikoo? Parce que sax yaa ngi may wax léegi ne am na algorithme yoo xamante ni ñooy détecter yenn
Fraude.
Voilà, fraude yi nii, tu vois. Déjà ça mooy yaakaar naa ne intelligence artificielle. Alors naka ngeen dundee ère intelligence artificielle bii nii ak naka ngeen koy waajalee pour le futur quoi?
Waaw, d'abord crypto boobu xëy na dama si joxe sama xalaatu observateur, ndax Wave moom service monnaie électronique lay proposer exclusivement. Lu mel ni crypto xëy na monnaie bu volatile la, bu jafee implémenté pour man ci sunu zone UEMOA. Volatilité mi ngi juddoo ci ñoom ñi ñuy woowe les mineurs d'actifs, mooy les mineurs de bitcoin par exemple, nga xam ne ñoom ay actifs la ñuy doolelee seen crypto yi. Loolu moo tax bu ñu ko dooleelul ak ay actifs, monnaie la woo xam day yéeg di wàcc. Moo tax monnaie bu volatile la, monnaie la boo xam ne réseau bancaire bi lay jéem a soustraire ci réseau yi ngir mën a exister, ndax dafa mel ni gaawaay lay seet. Beneen jafe-jafe bi muy am muy convertibilité am du mën a yomb ci ñoom, parce que banque centrale bu gis contrepartie monnaie lay bëgg a teg. Man dama jàpp ni en tant qu'observateur, effectivement monnaie la yoo xam ne tel na ci sunu ay économie te awma yaakaar xëy na pour le moment ñu mën a prospérer. Pour ñëw nag ci Wave xëy na.
Mais avant que jàll ci Wave ça c'est la alors mais crypto-monnaie, d'accord, mais technologie blockchain bi nga xamante ni tey mën nañ ko utiliser ci affaire yu bëri, moom yaakaar nga ni war na mën a développer wu fii ci suñu dëkk yi?
Waaw, fi nekk mu mën a dugg ci réseau correspondant bancaire. Ndax loolu mooy effectivement condition sine qua non bi ñuy wax ci tubaab. Ndax itam lu mu munti doon rek dafay évoluer dans un environnement de supervision.
Ndax itam service financier la. Tant que effectivement ñoom ñi ngi koy tëgg, nga xam ne parcours am day chercher à soustraire effectivement si réseau de correspondants yi, day am jafe-jafe pour mu mën a asseoir effectivement sa crédibilité au niveau.
Ah, mais gars yi wax na nag réseau bancaire yi c'est
C'est rigide.
Soit c'est rigide, c'est démodé, tu vois. Après, il y a benn contrôle derrière, tu vois. Souvent gars yi contrôle boobu la ñuy jéem a daw quoi, tu vois.
C'est ça.
Dëkk bu nekk aussi ak nu mu bëgg doxee ak nan la nga doxee. Mais man li ma xam ba xam ko mooy technologie li ñu mën a may dafa Tu vois, et je pense que même tey bu fekkee ne sax arrangé wuñu ci benn wàll bi nii, technologie bi nekk derrière, tu vois, mun nañ ko utiliser pour leneen.
bari effectivement. Effectivement, moo tax di ci waxtaan am solo. Et puis ñun tamit ñu xool li ci gën mooy li nga wax. Maanaam sukkandiku mën a tirer profit ci li si gën, xool naka lañ ko mën a mettre en place si sunu ay régions. Waaye jël en compte aussi réalité du moins zone monétaire ñun wi ñuy évoluer. Lu jëm ci wàllum IA, effectivement wax nañ si léegi. Nga xam ni lu par exemple mécanisme détection de fraude, li ci ëpp machine learning moo koy def. Nga xam ni dañuy nandal algorithme yi ngir mu mën a xool comportement transactionnel yi, ba mën a def alerte ak détection précoce su transaction yi ñu jugé illicite wala frauduleuse. Donc loolu xam ne tàmbali na déjà ci mobile money, waaye ci fi ñu jëm, xam naa IA dina am solo lool ci surtout produit de troisième génération yi. Wax nga ko léegi, épargne, crédit, assurance. Xam jëm ci credit scoring.
Credit scoring.
Credit scoring.
Mooy c'est-à-dire?
Nga xam ni tey par exemple bu way jëfandikoo taxawee, mën a bénéficier wu ci crédit, ñu mën a génnee profilage am, xool effectivement dans quelle mesure nga ko mën a joxe microcrédit.
Ah ok, si si.
Xëy na IA dina ci am solo. Waaw, dina dimbali ci profilage effectivement client bi nga am par catégorie socio-professionnelle. Wala nga def ko sur une base multicritère, jëlaale en compte volume transactionnel client boobule. IA jàpp nañ ni xëy na valeur ajoutée boobu lay am ci fi ñu jëm. Dina am aussi solo trop IA indi valeur ajoutée ci relation client. Nga xam ni dañuy dem ci ay outils yoo xam ne dina wax ak clients yi ci yeneen anam. Waaw, loolu tamit am na ci solo. Mën nañ ci sukkandiku itam pour ay risque opérationnel yoo xam ne effectivement IA mën na la gunge ba jox la ay xibaar yoo xam ne da lay jàppale ci prise de décision par exemple. Loo xam ne effectivement mobile money dina ci sukkandiku bu baax pour gën a ñoŋal liggéeyam.
Ok, macha Allah. Non mais c'est hyper intéressant parce que tey IA bi ñëpp a ngi ciy wax et yaa ngi wax léegi ci profilage yi quoi, pour xool pour je pense que invité woon naa fi benn ingénieur intelligence artificielle bu ñu expliquer domaine boobu noonu, tu vois, naka la IA tey mën a dimbalee genre secteur bi pour mën a xool ñan ñoo les bons payeurs. Tu vois. Que nit ki nga xamante ni naka lañ mën a nattee nit ki nga xamante ni boo ko lebalee xaalis dina la fay. Probabilité mu fay la.
Effectivement.
Tu vois, donc tey loolu tey IA mën na la ci dimbali, je pense quoi.
Ndax données yi opérateurs yi di générer, dañ koy booleeg IA. Effectivement algorithme yi jouer seen rôle, dégager ay profil effectivement de bons payeurs wala ñoo xam ne war nañ gën a mën a.
War nañ góorgóorlu quoi, waaye ñëw rek wér daal, dañuy gis ne day envoyé rek, yow da ngay consommer rek, doo dugal mukk. Donc c'est grave. Alors je pense que léegi tey sax émission bi ñu jeexal émission bi, mais dafa am ay laaj yoo xamante ni laaj yu am solo la te mënuñ ko ñàkk laaj. Mu nekk tey seen présence ci sous-région bi te mooy Afrique de l'Ouest, parce que gis nañ ni tey presque 357 milliards, tu vois, yoo xamante ni tey de dollars, pas CFA sax, mais de dollars yoo xamante ni tey opportunité la ci Afrique de l'Ouest. Tey Wave naka la positionné woo ci sous-région bi? Est-ce qu'il est présent ci pays yu bëri? Est-ce que mu ngi jëm ci yeneen pays wala Afrique, yeneen partie Afrique yi ak yu demee noonu quoi?
Waaw, effectivement ambition Wave yaakaar naa du lu nit yi di nëbb léegi. Ambition bi les continentale, mooy Afrique sowu jant. Jonn Yàlla tey Wave mi ngi présent ci ëpp 8 réew. Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, Gambie, nga xam ni bokkul ci sunu union monétaire, waaye Wave a ngi fa. Am ay opération yu ñuy déroulé Ouganda.
Ok, Ouganda.
Ak Sierra Leone.
Ah ouais, si si.
Waaw, Wave a ngi tàmbalee màgg nag ci jëm ci Afrique subsaharienne yëpp. Am nag yaakaar ni dina gën a law ba méngoog réew zone franc yi ñu miin ci Afrique sowu jant.
Macha Allah, macha Allah. Non mais c'est hyper important parce que en fait maa ngi gis aussi, maa ngi am benn lu may posé wu su ay questions yu may posé sama bopp, mooy surtout pays yi nga xamante ni dañoo nekk en guerre, pays yi nga xamante ni soxla nañ ay ndimbal. Parce que man maa ngi nekk ci benn entreprise boo xamante ni international, boo xam ne souvent dañuy yóbbante ay ndimbal, tu vois, ci yenn pays. Imagine benn pays boo xamante ni guerre moo fa am, population yi, banque yi tëj neen, peut-être amatuñ possibilité pour récupérer seen xaalis yi tey, wala nit ñi bëgg leen dimbali ci àdduna bi, tu vois, population yi noonu pour ñu mun a jot am ay fonds, jot ay xaalis pour mun a dépenser, pour mun a jënd seen affaire, tu vois. Tey je pense que tey est-ce que yaakaar nga ne tey Wave war na mun a aussi dugg ci yu demee noonu, ci pays yooyu noonu, pour mun a, surtout pays yi nga xam ne dañoo nekk en guerre dëgg sax quoi, tu vois, nga xam ne système bancaire bi pratiquement yu bëri dafa nërmeelu quoi?
Waaw, Wave nag moom exclusivement service financier lay proposer. Ci biir service financier yooyu, mën na def ay cash transfert.
Cash transfert.
Ni loolu ngay.
Waaw, exactement, loolu lay wax.
Nga xam ni soit day jóge ci ay gouvernement jëm ci ay cible yoo xam ne xëy na dañ koy soxla. Am na ci liggéey yoo xam ne tàmbali nañ ko fii, di ci liggéey ak ay agence onusienne yoo xam ne cash transfert. Am na ci liggéey bu ñu tàmbali woon aussi ak état du Sénégal, nga xam ni dañuy def cash transfert. Waaye effectivement yi réew yooyu nga wax ni xëy na dañuy jànkonte ki jafe-jafe bu dajeek effectivement Wave di opérer foofu. Te itam li ñuy laaj ci documentation, nga xam ne réglementation bi moo ko demandé. Bu dëppoo ñu war ko mun a def, lu yomb la ci Wave mu mun a monter effectivement projet yooyu ngir muy jóge ci gouvernement yi wala partenaire au développement yi jëm ci way jëfandikoo yi koy teew.
Yi koy teew, macha Allah. Non mais ça c'est am na solo bu baax a baax. Alors beneen question bi nga xamante ni mooy lu mujj nag suñu question yi pratiquement, mooy yéen tey lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ñu ngi utiliser Wave quotidiennement fii au Sénégal, ak ñi nga xamante ni tey ñu ngi dégg Wave peut-être te dugguguñ ci, tu vois? Peut-être nag xam naa ne dina jafe trop nga gis ku xamul Wave, tu vois, mais peut-être mun na am ñoo xam ne ni xamuñ Wave peut-être wala dugguguñ ci. Lan ngay wax sénégalais yooyu noonu nga xamante ni, wala ñu nekkul sénégalais sax, mais bon, je pense que sénégalais parce que wolof la ñuy wax, gars yi ñoo ñuy déglu quoi. Lan ngay wax sénégalais yooyu noonu pour ñu dugg ci biir plateforme bi, mais aussi pour rassurer leen par rapport ak seen sécurité, seen xaalis ak yu demee noonu?
Waaw, di sargal 8 million way jëfandikoo Wave yi ci Sénégal. Ci seen kóolute. Nga xam ne.
Ah, 8 millions.
Waaw.
Waaw waay.
Daanaka yoo xam ne au moins benn yoon ci weer wi dinañ def benn transaction. Waaw, ñooñu moom ñi ngi leen di sant bu baax ci kóolute bi. Di dalal seen xel itam ci sunu taxawaay. Nga xam ni dañuy gën a góorgóorlu rek di wéy ci di leen indil ay services yu mucc ayib ngir yombal seen dundin, yombal seen relation bi ñu am ak koppar. Ndax booy xool jamono, dafa mel ni ci foofu la jëm. Dina néew, gën a néew ngay gis koppar mu ne billet comme niñ ko miinee Sénégal. Ndax booy xool àdduna wërndal këpp, li ñuy utiliser coupure de billet 4 % kese la. Donc nit ñi léegi, yaakaar naa miin nañu koppar bi nga xam ne day daw effectivement si ay système digitalisé. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci teewu fii waxtaan ak ñi ñuy déglu wala ñi ñuy seetaan ci initiative bu am solo bi. Di am yaakaar effectivement que dina law bu mën a jur ay yeneen i partenariat yoo xam ne touché way jëfandikoo yi gën a sori ci milieu rural bi, comme ni ko waxee si sa tàmbali.
En tout cas merci beaucoup. Franchement man aussi maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci li ngeen ñëw teew ci épisode bi nii, waxtaan ak ñun ci lépp lu jëm ci wàllu mobile money, waxtaan ñun ci Wave ak problème yi nga xamante ni am na ci voilà, ci avec BCEAO yeeg tout ça, gars yi fintech yi, tu vois. Mais je pense que c'est hyper intéressant. Surtout li ma ci gën a intéressé man mooy le fait que sénégalais yi xam fan ngeen jógee, Tu vois, ak fi ngeen yegg si tey, xam aussi produit yi nga xamante ni yéen a ngi koy joxe. Et je pense que tey bëri na ñoo xamante ni peut-être ñu ngi utiliser Wave te am na yenn affaires yoo xam ne xamuñ nañ ko, tu vois. Et tey je pense que explique nga fonctionnalité yi am ci biir ak possibilités yi ci am. Voilà, et je pense que épisode bi am na solo trop. Et je pense que Sénégalais yi nga xamante aussi déglu nañ épisode bi, gis nañ ci njëriñ bu baax a baax. Et je pense que aussi bu ngeen amee ay commentaires yoo xamante ni bu ngeen ko def ci épisode wala ay laaj yoo xamante bu ngeen ko laaj, non doo def leen laaj ci commentaires yi. Et du ñàkk ne sûrement dinañ contacter waat waa Wave, tu vois, wala dem seeti leen, ñëw waxtaan ak ñoom ci yenn produits yoo xamante ni aussi ñu ngi koy def wala ay questions yu ngeen am. Et même bu fekkee ne sax je sais que seen service clientèle, c'est extraordinaire, voilà, ils sont très répondants, boo wootee directement dañ lay wuyu, régler le problème, tu vois. Mais fii lii la boo xamante ni on s'exprime aussi, tu vois, partager suñuy xalaat, partager suñuy expérience et tout cela. Donc tey mun ngeen def seen ay commentaires ci épisode bi. Franchement, merci beaucoup Fadilou, maa lay ziar bu gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima.
Allez, merci.
Kontaan, merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup à tous les amis. Ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah semaine prochaine ci beneen épisode avec seen podcast Wolof Tech. Bu leen fàtte aussi abonné wu ci chaîne bi, comme ça à chaque fois ngeen def aussi cloche notification bi, à chaque fois bu épisode bu bees duggee ngeen mën a participer ci ak seetaan épisode bi. Mais aussi soo leen bëggee épisode bi di daw à chaque fois, podcast bi di daw à chaque fois ci seen chaîne YouTube bi, ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen def seen ay dons, c'est-à-dire am na ay plateforme yoo xamante ni ñu ngi ko partagé lien bi, mën ngeen dugg foofu aussi ngeen def seen ay dons, participer ba nga xamante ni da ngeen ñu mën a seetaan chaque jour, chaque jour, parce que liggéey bu metti la. Allez, merci beaucoup et passez une très bonne journée.